Maa ngi doore sama wax ci naqarluwaat li nga xam ne xew na démb fële ci Taïba, Taïba Ndiaye. Nga xam ne Sénégal yëpp gis nañu alkaati yi ñëw dal ci kaw ndaw Taïba Ndiaye ba gaañ ci ñu bëree bëree bëri. Su ma leen waroon photo yi fi mu ne nii, nga xam ne seeni bal yooyu ñu yor moom lañ leen tiire, ñii ci tànk, ñii ci conc bi, ñii ci biir bi, ñu gaañu gaañu yu métti. Ñu ci bëri ci ñoom tey ñu ngi hôpital Tivaouane. Defe naa am na ñu ñu rawale Thiès, am na ñit ñu ci jàpp juróom-ñett, te lu ko waral defuñu dara. Ousmane Sonko doon def tournéem jaar Taïba Ndiaye ne da leen di siyaare. Général Moussa Fall yónnee fa ab colonel ak commandant bi, ñu ñëw yor seeni ngànnaay di tiire ci kaw waa dëkk bi. Ñaareel bi, maa ngi waxtaan, maa ngi wax ci lu jëm ci justice su Sénégal, mooy attekaay yi. May wax ni li nar a boyal réew mi, Yàlla nañ ci Yàlla musal, li nar a andi fitna ci réew mi mu nga jóge ci justice, te du weesu 5 wala 10 magistrat yoo xam ne li taxoon ñu teg leen foofu, li taxoon ñu waat ñoom ne loolu la ñuy jëfee, fàtte nañ ko bu yàgg, teg nañ ko fële. Nekk nag ay bay faalu Macky Sall, bu leen nee tëjal ñu tëj, bu leen nee bàyyil ñu bàyyi. Réew bu justice ba sooxee rek, réew ma sooxee na. Lépp mën na sooxe ba mu des justice. Justice boobu nag, yéen gis ngeen Macky Sall lim ci nekkee. Fi mu ne nii, weer wu nekk wala ñaari nekk mu def consultation à domicile, changer ay juge, parce que day tànn ay nit, am lu mu bëgg ci ñoom, dem ba ci biir amu ko, mu gaawantu soppi leen. La ci gën a fës nag ci li muy bëgg ci ay juge te amu ko mu mer, mooy fexe leen ba condamné leen Ousmane Sonko ci peine boo xam ne dootul mën a nekk candidat. La ca des mooy ñooñu Ousmane Sonko yi, jàpp leen ci ñu bari, def leen mandat dépôt pour que ëllëg ma am poñ bu ma jàpp, bu ma ko jàppee. Justice boobu nag ñun daf ñoo yàgg lool. Dama bëgg a fàttali Sénégalais yi, ndax fàttali day jëriñ boroom xel. Bi ma commencé dund naa man ba 2016 musuma am affaire ak justice. Jàng, toppatoo sama yaram, toppatoo sama diine, dem liggéeyi, kenn musuma xam ci dara. 2016 laa commencé jëflante ak justice, te mu ngi méngoo bi ma duggee ci politique, ci laa commencé jëflante ak justice. 2016 ba léegi lu ne justice teg na ko sama ndodd pour bëgg maa lor ak bëgg maa gàllankoor, te tegu ko ci dëgg nag. Ma limal leen ci yenn, ma fàttali leen ni daaw jéeg bi ñuy commencé seen complot bi, woo nañ ma ne ma naa dem uy ji section de recherche, te boobu jamono dama amoon sama malaanu kiiraay. Yoon ne kenn mënul woo député boo malaanu kiiraay wala nga jàpp ko lu dul rek teggi nañ malaan boobu. Ñu teg ci dara, juge bi nga xam ne moo fi newoon juge d'instruction daal di yónnee assemblée dañu teggi sama malaanu kiiraay, te jamono joo xam ne procureur bi nga xam ne moo yor dossier bi tudduma ci dossier bi, moom X la wax, mooy ku ñu xamagul. Assemblée nationale ci base boobu mu teggi sama malaanu kiiraay, te ba mu koy teggi commission bi ko waroon def méngoowul ak charte assemblée nationale. Bu ñu jógee foofu ñu woolu ma le 3 mars 2021, ma jóg di dem tribunal, ñu attaqué ma fii ci rond point Jet d'eau, ci rond point Stèle Mermoz, jàpp ma, yóbbu ma section de recherche, téye ma fa 6 fan yoo xam ne kenn ci Sénégal xamuloon ci yenn anam laa ne. Bu dul woon taxawaayu askanu Sénégal, kon tey jii du ma toog fii di wax ak yéen, maa nga Rëbës. Loolu tax li ñu bëgg a def nii mënuñu leen bàyyi ñu def ko. Xam ngeen ndax lan? Loo xam ne 14 bakkan rot na ci ngir bañ injustice, bañ tappale ak bañ jaay doole. Ñu teg ci 2 weer, Macky Sall ne fa ma tegoon dossier bi fa laa koy delloo si, wéyale ko comme dara amul. Ñun suñu seetaanee loolu duñu gor, parce que xale yi nga xam ne seen bakkan rot na ci dafay mel dañ leen trahir ak li xew ci Sénégal yépp ci jamono jooju, te weesuwul benn groupe nit bu ndaw. Nous sommes 17 millions de Sénégalais, groupe bu ndaw a ndaw a ndaw ne ñoom dinañu def lu leen neex ci réew mi.
Ñu jàpp ma foofu, forcé may affaire yoo xam ne wax naa ko léegi ci nasaraan. Ba keroog le 8 bañ may yóbbu ma déedéet, avant le 8, le 5 defe naa biñ may yóbbu ci juge bi, samay avocat dañoo bañ ñu ñëw teewee, te yoon dafa ne kenn ku nekk am na droit avocat, te juge bi amul droit déglu la te sa avocat toogul. Yéen ñëpp gis ngeen bés boobu avocat yi dañoo taxaw ci buntu juge bi di dóor ci bunt bi di ko fëgg pour ne ko ubbil parce que dañu am droit dugg, lu kenn mës a gis. Ñu jógee ci loolu ñu ne def nañ ma contrôle judiciaire 2 at ak lu tegu. Nee nañ Ousmane Sonko amul droit tukki, amul droit dem faju ji, wala su amee mbokk ci bitim réew, wala comme maire la amul droit dox ay njëriñu maire yam comme maire yëpp ni ñu koy defee. Lépp ñu xañ ma ko, lépp 2 at ak lu ci tegu. Li ci may gën a yéeme, saa su ma bindee ne leen damaa war a génn fii, ñaata nit ñoo nekk contrôle judiciaire ña ngay dem di ñëw. Am na maire bu leen ko wax fii, nee na depuis 11 ans maa ngi contrôle judiciaire te maa ngi tukki. Tey ci suba rek la ma yónnee message ne ma maa ngi doog a ñibbisi. Benn Ousmane Sonko la ñu ne amul droit dox wala mu génn réew mi. Te saa su ma bindee ne leen damaa bëgg a génn, tontu sax duñ ma ko def. Maa xam Diallo duma sax tontu, te yoon dafa ne su ma bindee dafa ma war a tontu ne ma dinaa ko def wala du ma ko def. Dossier boo xam ne certificat médical ñëw na taxaw ne leer nañu Sénégal yëpp gis ko. Gynécologue bi nga xam ne moo yor affaire bi ñëw ne man gëmuma lii, yàgg naa liggéey, am naa 23 ans de métier, bu ma gisee dinaa xam lu am ak lu amut, lii amut. Teg ci ne ñoo ngi koy xokkatal di ko menacer, toj nañu otoom, dajji nañu këram. Teg ci ne Gabisso ak Mamour Diallo ñëw nañ di ko proposer xaalis bu bëri pour rek mu soppi PV bi. Loolu rek jeexaloon na dossier bi. Suñu nekkoon ci réew bu jaar yoon, loolu rek teg nañ dossier bi fële. Ñu jógee ci loolu ñu ne ah ay prélèvement la ñu defoon, prélèvement yi réer na. Juge bi bi mu ñëwee fekk fi prélèvement, scellé amul, mu dem bind kii bi, mu dem bind ñi nga xam ne centre bi nga xam ne moom la nañ ñëwoon moo def affaire bi, def ci pression boo xam ne pour ñu bindal ko li mu bëgg a dégg, mu téye ko ne léegi dugal naa ko ci dossier bi. Ñu am enquête interne gendarmerie boo xam ne ñu ngi ko téye ñun, maa ko jox juge bi loxo ak loxo. Ci enquête bi ñu gis ni Serigne Bassirou Gueye PV bu njëkk bi da koo manipuler, dugal ci ay photo yu bon, changer ci ay paragraphe rien pour mun charger ba. Loolu tam jeexaloon na dossier bi dans un pays normal. Moo tax ma déposé woon plainte contre moom. Ñu toog dégg ay audio yu génn, ki nga xam ne moom ne moom la ñu siif moo ñëw taxaw ne musuta am, sequma sax dara ak moom. Juge woo ko ne ko lii sa baat la wala su baat, mu ne sama baat la, waaye dama doon caaxaan, dama doon kaf. Yooyu yëpp am fi ak yeneen ak yeneen yoo xam ne suñ ko doon topp fii mun naa gudd. Malgré tout Omar Maham Diallo ne man Macky Sall nee na ma naa renvoyer dossier bi, il faut ma renvoyer dossier bi. Loolu moo ci am. May fàttali ni dossier yi créé di ko créé, biñ ci mujjee génnee jàpp nañ seen benn mbokk journaliste Babacar Touré. Ci lan nee nañu benn waaye bi ñuy wax Frédéric Nappel, nga xam ne am na ay condamnation moom à la prison ferme, condamné nañ ko à prison ferme. Tey moom mooy seexu Maham Diallo, mooy ànd ak Maham Diallo. Yor naa fu muy waxee ne moom Maham Diallo moo ko jëlee Guinée Bissau, ndax biñ ko nee songal dossier Ousmane Sonko dafa ne dañ ko ne dañ la jox 5 éléments GIGN ak 5 éléments BIP, mu leen su ngeen ma joxoon 50 sax doyuma, il faut ngeen andil ma Frédéric Nappel. Ñu dem jëli ko Guinée Bissau, mu ñëw. Nee na bi mu ñëwee kooku moo ko ne kii nga xam ne moom moo ne dañ ko siif, dama ko gungeel di ma ko yóbbul parce que dafa am problème sécurité. Ci koo xam ne am na condamnation ba tey ñu ne nekkatul alkaati, moom mu ne nekk na alkaati ba léegi. Ci boobu li ma yor ma ne la ma ngay wax ne di toppatoo ab dossier boo xam ne ku doon luubal xaalis la, di raxas ay xaalis lu mat 1 milliard du ci tegu, ñu jàpp ko, mu dem di ko toppatoo ne Omar Maham Diallo moo ko yónni.
Loolu mu koy def ci loo xam ne amul benn décision de justice. Nee na man saa yu ma convoqué, nit ñi dañuy génn di ma gunge. Waaye waaye Sénégal, Macky Sall bi ñu ko fi convoqué jamono Ablaye Wade, nit ñi gungewuñu ko woon. Muy daw sens interdit naan ma ngay dem uyu ji. Est-ce que Ablaye Wade da koo dóoroon wala da koo tëjoon? Yéen ñëpp gis ngeen ni ñuy dalee sama kaw. Àdduna yëpp a gisandoo. Ay alkaati yu yónni ñoo fekk ma sama biir oto, toj oto bi. Jur boobu mënoon nañ ma gaañ-gaañ bu métti ndax xottu butéel yi dal na sama kaw, mënoon a dugg sama bët, mënoon a dagg sama baat. Loolu lan moo ko gën a garaaw ci violation des droits? Nga ñëwaat, ñii ànd ak man sax di ay attekat, di ay avocat, façon toroxal bu ne ñu ngi leen koy teg. Ma leen di gërëm, di leen sant seen taxawaay, ndax bëri nañu macha Allah, te amu ci kenn ci ñoom koo xam ne fayeku na ma. Kenn gëm-gëm, bëgg dëgg moo tax ñu topp ñu may jàppale. Ñi nga xam ne sax dañ may faj, natt bu ñu leen teg, docteur yeeg sage-femme yeeg nangam nangam, ku nekk woo nañ ko ci police. Ñii ñu defal leen bracelet électronique, ba ci ndaw su jigéen soosu nga xam ne defe naa béninoise lañ ma wax, nga xam ne deful dara lu ñëw naa asalaamaaleykum, waaleykum salaam, noo tudd, noo sant, ñaataat nga am, est-ce que am nga ay antécédent diabète, nangam nangam, mu bind foofu la yem. Tey ñu takkal ko bracelet électronique, lu kenn mësut a gis. Gis ngeen it suñuy militant niñ leen singale ci biir réew mi. Jamono ji may wax tembe, am nañu 355 ci ay militant Pastef yoo xam ne Macky Sall ak leen teg loxo ba pare ne ma da ngay ñëw ñu négocier. Ci dara lu dul dëgg nag, ku bind sax sa xalaat ci Facebook mu ñëw jàpp la. Gis ngeen it ni ñuy gaawantoo ci dossier yi. Yow nee nga dem nga première instance le 30, juge wax na li muy wax. Juge boobu d'accord ma ak àtteem, ma profité wax ko, d'accord ma ak àtteem. D'abord agressé nañ ma, feebar naa, tëdd naa, samay avocat ñëw andi ay certificat médicaux, mu ne du ko jël. Loolu pour lan? Ñaareel bi, li mu def mooy li tubaab di wax couper la poire en deux. Ah, ñee de xam naa ni 3 mois la ñu bëgg pour waa ji bañ a mën a nekk candidat. Du ma leen jox 3 mois, waaye nag il faut ma sexal leen dara. Man gëw ma ni noonu la ñuy attee. Sooy attee, bu waa ji defee condamné ko, bu deful bàyyi ko. Yàlla xam na ni defuma. Kon def condamnation naan 200 millions, depuis quand la ñu mus a gis diffamation ñuy laaj ni 200 millions fii Sénégal? Fan lañ ko mus a gisee? Ñoom ñu naan ay juge Pastef la ak nangam nangam. Man de xaw ma ko, musuma koo gis. Njort naa nag ni juge bu sérieux la, peut-être dossier bi diisoon ci pression yi, mais bu ñu jàpp ni d'accord nañ ci jugement bi de. Gis nga, man du ma ramener les choses à une question de éligibilité na nekk candidat. Ñu bëri bi ñu leen ne lii rek dañ ne alhamdulilah, tant que nekk na candidat rek. Ñi naan man mun naa fay 200 millions. Déedéet, fukki dërëm duma ko fay waa ji. Bu yeboo mu toog foofu di gént. Kon d'accord ma ak jugement bi et je le dis. Beneen bi nga xam ne am na te ma waxoon ko Sénégalais yi mooy le 16 bi ñu ma attaqué, dama leen ne dañ ma doon essayer faagaagal, dañ ma doon essayer rey. Coow li bëri woon na lool, waaye man mi nekkoon ci biir oto bi, lañ ma sotti ma noyyi ko ak fi ma yóbbu, bët gisatul, mënatoo noyyi, biir di daw ci saasa. Man xamoon naa dañ ma doon bëgg a rey, man xamoon naa ko. Léegi nag yónnee nañu ba am analyse, analyse yi dikk na, te fañ ko yóbbu du laboratoire bu ndaw. Analyse yi nee na produit bi nga xam ne moom la ñu gis foofu, produit la boo xam ne kuñ ko sotti mën nga dee ci saasa. Loolu jeexal na wax ji. Leneen li ñuy wax yépp, waaw, fu mu jëlee produit bi, est-ce que dañoo def scellé normalement, kan moo yóbbu yére bi ak nangam, amul solo, ndax yére ba fa ma nekk ci laboratoire ma nga fa ba léegi. Saa suñu commencé une procédure judiciaire, ku bëgg a dem foofu, soo bëggee def contre expertise, Wala loo bëgg di nga fa fekk yére bi, ndax yére bi fii yépp la sotteeku woon ak ci mbagg bi. Donc affaire bi des na fa, mu nga fa bëri, sans compter li nekkoon ci li daal di tisoon ci maître Clédor Ciré Ly. Donc ñun am nañu suñu échantillon. Tey moo fàttali ko li ma waxaat, ñi ma bëggoon rey jàpp nañ suñu benn xale bu ñuy wax Yargasi, nga xam ne bëgg na ma bëgg yem. Ku ma gis may dem aéroport, moom ngay gis mu ne sama gannaaw. Ku ma gis may daw léeg-léeg, moom ngay gis sax ci kaw mu yor drapeau bi. Abdou Karim Diop dem jàpp kooku, naan moom moo doon essayé rey waa ji. Moom moo gën a yomb ci rey ma que ki mu jàpp. Kon bi mbir mi di am, heureusement filmé nañu, vidéo yaa ngi fi ñu téye. Biir oto bi, man maa fa newoon, Guy Marius Sagna, Zak mi doon dawal ak Ndatu Mbooj mi newoon ci gannaaw. Maître Clédor Ciré Ly benn instant la ñëw di ubbi pour xëcc, mu tombeek soo génnee ñoon ñi waroon oto bi yëpp alkaati yi boobu dàq nañ ñëpp ba ñu sori. Vidéo yaa ngi fi. Te produit bi tam nee nañu produit bi lu alkaati yi di utiliser lu ci ëpp dañ koy utiliser pour xeex ak nit. Kon kay loolu leer na. Produit boobu soo demoon ci marché yi doo ko fi am, soo ko commandé woon dañ lay jël si, ñoom rek ko mun a yor. Kon ma wax ni maa ngi confirmé ni dañ ma doon essayer faagaagal, te liñ ci war a def ñu ngi koy def, ndax avocat yi tey pare nañu document bi ñu war a commencer liggéey wala bi ñu war a déposer fi ñuy déposer. Te li yëpp nag dafa am lu mu jur lu bari. Wax naa ko fii ci nasaraan bi mbir mi amee ba léegi, am na lu mu yàq ci sama santé, man xam naa ko. Ñu ngi forcer rek di dox, te dinañ continuer dox nag ba keroog ñuy yegg fi ñu war a yegg, parce que suñu engagement la ci kàttanu Yàlla. À part analyse yi, am na ay IRM yu ñu def yoo xam ne la ca feeñ ci wàllu cerveau, médecin bi dafa bind ne ma il faut nga génn dem foo xam ne seen xarala ci wàllu paj egg na foo xam ne dinañ mën a gën a xóotal analyse yi, parce que xamuñu ndax lu dangereux wala lu dangereux, waaye warul woon nekk fi mu nekk nii. Loolu moom lu wóor la. May wax sénégalais yi nag ni ñun dañoo jël engagement parce que dañoo bëgg réew mi. Dañoo jàpp ni li ñuy dugal àjjana ëllëg, coono gi ñu doon daj ngir suñu réew la. Ñun loolu lañu gëm. Ñoo ngi góorgóorlu ci lépp lu Yàlla santaane, waaye jàpp nañ ni peut-être Yàlla lim ñuy gën a rusee mooy la nga doon daj ngir sa askan baax. Moo tax dara mënuñoo delloo gannaaw. Man dama jàpp ni li ma waroon def pour wane ni respecté naa suñu justice, def naa ko. Waaye saa su ne li ma justice fayee mooy respecté wu ma. Fii léegi Macky Sall ngi leen naan fexe leen ba faagaagal ma ko, dinañ ko def. Moo tax ma ne nag jot na ku nekk jël responsabilité. Man ku ma respecté wul du ma la respecté. Te bis ni ki tey dinaa door campagne de désobéissance civique par rapport ak justice bi. Mooy nangulu ma ko cër gi mu jox boppam. Ku nekk na jël responsabilité. Man lu ma ci góobee gar ko, parce que nag dafa am fu mbir yi di yem. Waaye nag li ma bëgg a wax kenn ku ne mooy ku yaakaar ni mun nga dëkk ci lor nit ñi ba pare yow nga mucc ci, ndax nga sa bopp. Ñaareel bi nga xam ne bëgg naa ko wax it mooy li ñu woowee dialogue politique, mooy waxtaan bi nga xam ne nee nañu Macky Sall woote na ko. La ma ciy wax du sori, mooy Macky Sall moom ci boppam moo ne réew mi mu ngi dox, problème amu fi, détenu politique amu fi, institution yaa ngi dox. Waaw, réew mu ni mel lu fi jar dialogue? Réew mu ni mel kay alhamdulilah rek, macha Allah, tabarakallah, waaye gis ma lu fi jar dialogue. Waaye ñu nangul ko loolu parce que ñun jàmm lañu bëgg ci réew mi. Ñun dañu gëm ni fii rek 10 weer bu soobee Yàlla réew mi tegu suñu loxo. Te ku bëgg réew tegu sa loxo, da ngay ñaan boo koy jot nga jot ko ci jàmm ak dal ak tey, parce que sa xam-xam lu mu leer leer leer, sa xalaat lu mu leer, lu mu baax baax baax, say programme lu mu baax baax, boo jotee ci réew fekk réew ma tas na ba noppi, defe naa Mandat bi yëpp yaa ngi xool nooy def ba defaraat li yàqu woon, waaye doo tal ay développement. Moo tax ñu ne nañ ko ko nangul. Waaye nag ñun kenn duñu booleeg Sénégalais yi, parce que day def loo xam ne, xam nga, Sénégalais dafa émotif. Bu ñu nee ah waa ji nee na woon a gars yi dialogue rek, ah way ndeysaan, waa dem leen waxtaan, xam nga waxtaan, xam nga lii. Bu ko defee ku ne man dew ma rek, ah kii moom nitu ay la. Gis nga, waxtaan bu dee sincérité moo ko lal, bu dee yéene gi sell na, bu dee yéene gi sell na, bu dee naxe mbaay taxu koo jóg, waxtaan boobu day yomb, ñépp a koy bëgg. Ba ca njëkk mooy naka la ñuy demee waxtaan te li Sénégalais yépp di xaar te muy yoon di ko xaar ci Macky Sall, moom àdduwu ci. Sénégalais li ñuy xaar ci Macky Sall mooy mu ñëw ne leen maa ngi leen di gërëm di leen sant, defal ngeen ma loo xam ne mënuma koo fay kenn, ndax nekk président de la République ci génération di nga gis génération lëm kenn moo ci am chance nekk président de la République. Ngeen may ma ko benn yoon, mayaat ma ko beneen yoon, malgré samay wax waxeet, malgré jaay doole gi, malgré résultat yu néew yi, malgré chômage bi, malgré ndóol bi, malgré ngeen mayaat ma beneen. Te constitution bi ne kenn mënul toftal lu weesu ñaari mandat. Kon maa ngi leen di gërëm di leen sant. Bu soobee Yàlla, février 2024 sama mandat jeex, ma organiser élection ci ni mu gën a rafete, yemale ñépp, Sénégalais yi seet ku leen doy ñu tànn ko, ma dem continuer sama dund tranquillement. Ndax nag président de la République nag binduñu ko ci jëw nit ne da nga koy dund ba ilaa yawmi diin de. Te waxuma sax démocratie européenne yooyu, mais fii Afrique, barki dem la Tanja wala kii Niger la pare ñaareelu mandat joxe. Ghana moom dañ ko mujj miin, keneen ak keneen. Keroog rek ñuy dégg Adama Barrow naan bu pare naa ci sa mandat, bu jeexee lii lii lay defi. Moom élection am des na, mais dafa teel a wax Gambien yi. Loolu la Sénégalais di xaar ci Macky Sall. Bu ko defee nag tey, bu ko defoon, Sénégalais ne ko oui monsieur le président, ak lu mu mënoon def, dinañ ne comme fexe na ba lii jeex ci jàmm, nañ ko rusee loolu. Nit ñi doxal 10 mois yi, jàmm am, li mu am li ko des ci ay chantier mu yeggali ko su ko mënee def li mu war a def, dem yoonam. Lii nag suñ ci waxul te du lu ñuy régler ji ci biir dialogue ba, parce que dialogue bi piège la moo ne ci biir, mais loo xam ne la moom digganteem ak Sénégalais yépp la, mu war koo wax tey. Ensuite ñaareel bi mooy woote woon na fi dialogue 2016, bu ngeen fàttali ko, ñu jóge woon ci élection, ci référendum bi 2016. Bu leen fàttali ni référendum bi la ne woon ñaari mandat lay def, buñ ko mayee deuxième mandat du def beneen. Moo ko waxoon fii, ñëpp dégg ko, vidéo yaa ngi fi, cassette yaa ngi fi, moo ko waxoon. Waaye bañ ci génnee, bokk na ci poñ yi nga xam ne mi ngi woon ci référendum bi, mooy dafa bëgg a wàññi mandat am, jëlee ko ci 7 at, andi ko ci 5 at. Sénégalais yi voté à 62%, 100 boo jël 62 ne ko de d'accord nañu nga wàññi sa mandat, jëlee ko 7 ans, andi ko 5 ans. Loolu moo ne woon poñ bi gën a fës ci référendum boobu. Mu yolleekuwaat dem conseil constitutionnel ne leen ah Sénégalais yi ne nañ d'accord nañ pour ma wàññi sa mandat, man bëgg naa ko wàññi, waaye lu ngeen ci xalaat? Ñooñu it soba soba sob waane ba ne ko Sénégalais liy wax baaxut, yow li nga wax baaxut, sa mandat foog nga maintenir ko 7 ans. Waaye ñun ñëpp xam nañ ni mu demee, conseil constitutionnel moo leen di wax li ñuy def rek. Kon dialogue boobu fan la mujjee? Ci wax waxeet. Ñaareelu dialogue bi mu ngi door 2019, jeex juillet 2021. Moo wax ni dialogue boobu lan moo ci soxla woon ci ay résultats. Bi ci njëkk mooy parrainage. Ñoom ñi bokk ci nguur gi lànk ne ñoom duñu laal parrainage. Tey nee na day waxtaan parrainage, dinaa la wax li tax mu wax ko. Ñaareel bi, te loolu Union européenne, Cour de justice de CEDEAO, ñëpp ne woon nañ ko parrainage bi baaxul, jële ko fi. Mu lànk ne du ko fi jële. Ñaareel bi, Mooy li ñuy wax bulletin unique, nga xam ne daf ñoo war a sakkanal bu baax suñu koom. Balaa ngay def 100 bulletin, nga def benn bulletin rek boo xam ne kii ñëw day gis candidat bi ci kaw, bii tegu, bii tegu, bii tegu, mu seet ku ko intéressé mu xoos foofu daal di dugal. Ñoom ñu ne ñoo lànk, waa pouvoir bi. Ñu ne léegi parti politique yi naka la ñuy doxee, fan la ñuy jëlee seen alal? Ndax li ñuy bañ mooy ay nit jóge bitim réew di ñëw joxe xaalis wala ñuy luubal xaalisu réew mi pour dem defi politique. Mu am lu ñu waxtaanoon ba déggoo ko ci ni ñu war a doxalee loolu, ba tey jii respecté wuñu ko. Ñu ne it fichier électoral bi nga xam ne moom la ñu bokk ñun ñëpp, xanaa kay bu ñu naree dem sëgg bëre maag yow, war naa xam règle bëre bi lan la, yow nga xam règle bëre bi lan la. Mais su dee yow rek yaa xam règle bëre bi, man xaw ma ko, bu ñu demee njaaxum am. Kon ñu ne képp kuy parti politique ak mouvement citoyen, société civile boobu, war ngaa mën a accéder au fichier. Mu ne d'accord na. Ñu ne ko kon yaay jël décret bi war a tax ñu def loolu. Ba tey jii Macky Sall jëlul décret boobu. 2019 ba léegi jëlul décret boobu. Nee na léegi nañ ñëw dialogue. Ñu ne léegi dañuy ut benn kuréel goo xam ne dafay am autonomie am, indépendance am pour mun a organiser élection yi, parce que xam nañu Sénat ak li fa nekk. Ñoom ñu daal di lànk ne loolu du fi amee. Ñu ne ko léegi loi yi nga créé di topp opposants yi di leen tëj, ku noyyi sax nga dem tëj, loi yooyu il faut ñu xoolaat ko, parce que li mu mën a andi ci réew mi bëri na ci fitna. Mu lànk ne loolu du ci laal. Ñu ne léegi pour jàmm am ci géewu politique bi, il faut que li nga xam ne moom la ñu dugal ci constitution bi 2010, 2017, te moom moo ko ci dugal, mooy ku ñu condamné, même su dee 3 weer sax, wala ñu def la amende bu ëpp 300 000 su ma juumul, dootoo mun a nekk candidat. Loolu amul woon ba 2017. Macky Sall moo ko dugal fii ci réew mi, mosuta am. Ñu ne ko lii mooy problème bi yépp. Li nga bëgg a yóbbu assemblée naan amnistie ak yeneen ak yeneen, lii moo ko gën. Nañu delloo si loi bi fu mu nekkoon avant 2017. Te am na proposition de loi boo xam ne tey am na ay députés yu ko déposé ci table Assemblée nationale. Suñu bëggoon régler problème mu éligibilité yépp, fii lañ koy régler, fii mu jeex tàkk. Mu ne moo lànk du ko def. Kon ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mun naa ko lim, waaye dialogue yi fi musa am yépp, nga xam ne bu ci mujjee def nañ ci lu ëpp 1 milliard ci alal. Xam ngeen lan la juróon? Bi ci njëkk mooy ñu dàq élection locale yi. Ñaareel bi mooy parrainage bi pour élection locale yi, maire yeeg président conseil départementaux yi, ñu éliminer ko. Ñetteel bi mooy léegi bu ñuy fal maire ak président conseil départemental, dañ koy fal directement. Bu njëkk ba dañ ko doon fal, dañuy fal conseil bi, conseil bi daje seen biir daal di fal maire bi. Lii de mooy résultat dialogue Macky Sall yi. Ma wax nag ni Macky Sall dafa jàpp ni pour mu dialoguer ak nit, faw rek mu téye la ba pare. Dafa am loo xam ne gor mënu koo nangu. Dama lay jekku téye la, neel nag ñëwal, ñëwal ma ne ñëwal négocier. Soo ñëwul, sa yaay aye. Mooy wax Macky Sall ni ñun de suñu yaay mooy le peuple sénégalais. Ñun suñu yaay mooy le peuple sénégalais. Te am na lu ëpp poñ. Dafa am wax ñoo xam ne sax du waxu kilifa en réalité, mais jàpp na ni ci géewu politique bi, opposition bi surtout, am na ñoo xam ne seen problème yépp mooy parrainage, ndax parrainage lu métti la. Mu ne kon ñooñu naa leen ne ñëw leen, su ngeen ñëwee dinaa waxtaan ak yéen ci parrainage, parce que jàpp na ni ñooñu foofu la leen jàppee, foofu la amee poñ ci ñoom. Mu jàpp ni am na ñoo xam ne tey ils sont pas éligibles ci ay pexeem moom donc ñooñu il faut mu am lu ma leen sexal ñu ñëw. Mu leen su ngeen ñëwee dinaa def loi d'amnistie. Dégg naa nag loi d'amnistie moom ñor na daanaka sax. Naa def loi d'amnistie te mu mënoon modifier Assemblée nationale léegi article L29, L30, mu régler problème bi. Mu ne non, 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 parce que su ma ko defee boobu day yaatu, ñëpp ciy bokk, waaye naa def loi d'amnistie. Te loi d'amnistie rek maa ngi avertir sénégalais yi, ndax mun na ci dugal loo xam ne luubal yi am ci réew mi yëpp Dañ ko ciy boole. Loolu nag bu ko ñi mu jagleel loi d'amnistie bu ñu ko nangoo ñoom seen bopp sax dafa mel ni tooñ nañ askan wi. Dugal ci loo xam ne dañu naan à partir de tey jii ñu voté loi d'amnistie bi ba peut-être 2012 wala 2000 nangam, képp ku fi mus a luubal, képp ku fi mus a def lii wala lële, baal nañ la loolu. Boppam la ciy dugalaale, dugalaale ci njabootam, dugalaale ci, dugalaale ci. Est-ce que loolu sénégalais war nañ koo nangu? Te ñu mënoon modifier article L29 L30 régler problème bi. Ñun bañu ñu waxtaan de, mais day tegu ci yoon. Waaye waxtaan boo xam ne dil la pour lu ñuy séddoo, lu ñuy tàmm jox la, et cetera. Mu des nag léegi Pastef ak Ousmane Sonko. Mu ne Pastef ak Ousmane Sonko moom naa jàpp ñu bari ci ñoom rek, naa am ay otage politique ba pare créer Ousmane Sonko ay dossiers yu bari ba nga xam ni buñ ci tollee dañ ko naan ñëwal négocier wala ñu yëngal dossier yi, ñëwal négocier wala du ñu bàyyi ñële. Foofu nag la juumee, ñun kenn duñu dugal ci loolu. Na def lu ko neex, waaye ñun duñu koo xam ne dañ lay forcer négociation ci gannaaw bu ñu jëlee ab fetal teg sa bopp. Suñu deret nanguwul loolu. May wax sénégalais yi nag ne di wax d'abord ñi nga xam ne ñoom laa seqal géewu politique bi. Nekk candidat neex na lool, neexul sax nag ndax coono bu dul jeex la, waaye am na lu ko gën, mooy en tout temps dañuy fexe ba suñuy comportement ñun en tant que politique nañ ko teg ci ay principe ak ay valeurs. Nañu fexe ba suñu intérêt bopp buñ ko jiital mukk ci njëriñu réew mi. Parce que dialogue bi nii ñu ko bëgg a tëddee, su ma ko doon tënk mooy kaay leen ñu ànd dialoguer pour éliminer Ousmane Sonko. Tey li ma ci gisagum bokk, li ma ci déggagum, dinaa discuter ci parrainage bi, dinaa discuter ci amnistie, ñëw leen ñu dialoguer. Mooy kaay leen ñu ànd dialoguer pour éliminer Ousmane Sonko wala pour casser dynamique opposition bi, wéetal Ousmane Sonko. Ma ne ko nag man kenn mënuma wéetal. Xam ngeen ndax lan? Nun li ñuy def coloré gu ñu jiyante la ñun ak askanu Sénégal. Ñun politiciens yi lu tuuti lañ ci Sénégal. Ñun li ñuy def coloré gu ñu saxalante la suñu diggante ñun ak askanu Sénégal. Fii rek askan waa ngeen ñun kenn mënuñoo wéetal. Waaye am naa yaakaar ni bii pa acteur politique yi dinañu xam ni ñu ngi ci tournant boo xam ne fii la nit di jógee, nit mën na fee jóge, politique am jeex ci Sénégal, ndax Sénégal yi dofuñu, kenn gënu leen yeewu. Dialogue bi it gannaaw du ñuy def ba liquider Ousmane Sonko, ñaareel bi ci bi mu ci jublu mooy nu muy def ba ñu valider ko troisième candidature am. Parce que dialogue ku nekk day andi li mu bëgg, mais Macky Sall benn mbir rek la bëgg, amul leneen. Benn mbir rek la bëgg mooy nekk candidat, loolu rek lay andi ci dialogue bi. Ndax ñun am nañu droit ñun tey ak fi réew mi toll ak xeex yi nit ñi xeex 2012 bay bakkan rot ci ne d'accord ñu ci troisième candidature, am nañu droit ñun ñu naan ñu waaw mun nañu bàyyi ñëpp ñu nekk candidat, waaye à condition ngeen bàyyi ko moom it mu nekk candidat et cetera, ñu dem dugg ci loolu. Est-ce que am nañu droit boobu? May wax askan wi ni doole gi nga xam ne Macky Sall mu ngi leen di gëmloo ni moom la yor, yoru ko. Macky Sall bu ko leeroon ni jekku nañu ñun ñëpp, bu ko leeroon ni moo yor doole, su ñëwee di négocier xam na li fi xewoon ak li fi xew ak li fiy xew, te xam na ni askan wi dina taxaw. Kon moom nekkul en position de force ba bugg ñëw jaay ay affaire. Nun bañuñu wax ak moom, mais na wàcc, na descendre sur terre. Waaye toog waaye dialogue 10 jours lay def, moom mooy wax ñaata jours lay def, ci tel point tel point lay porter. Sur cette base là nit ñi di wax affaire dialogue, non non, mënul demee noonu. May lancer un appel nag au peuple sénégalais, di ko lancer ñépp nag. Ngeen taxaw daal di takkaat nit ñi, Léeg-léeg gis nga sooy xeex ngir dëgg, boo demee ba gën a jege objectif, foofu la mbir mi di niroog lu gën a métti, fekk boo xuusaatee tuuti rek yegg. Yàlla mooy doxalee mbiram noonu. Waaye fekk yow presque yeggoon nga. Lépp lu ngeen doon def benn, nañ ko def juróom tey, ndax Sénégal jar na ko. Te bu ñu ratee rendez-vous bii, dinañu toogaat di ko xaar lu yàgg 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 yàgg, ndax Macky Sall woon na leen lan mooy mëninam. Yor na réew mi 8, 52 at, 12 at. Ndax su ngeen amee liggéey xam ngeen ko, bu dund bi yombee xam ngeen ko, bu mbay mi doxee xam ngeen ko, leneen ak leneen xam ngeen ko. Kon ñu ngi leen di woo ngeen taxaw. Nun nag xam nañ fi ñu jëm, xam nañ li ñuy def. Ñu dalal ñépp ni bu soobee Yàlla, ci nii wala ci nële, dinañ yegg fi ñu war a yegg. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di ñaan Yàlla mu may ñu jàmm ci réew mi, yokk ci jàmm, musal ñu ci nitu fitna yépp nag. Képp koo xam ne ngir sa njëriñu bopp kese, yow ak sa njaboot, am nga yéene taal réew mi, Yàlla na ko Yàlla delloo ci yow. Yàlla na ko Yàlla delloo ci yow ba nga gis ko. Te gëm naa ni Yàlla dina ko def. Kon ñu ngi leen di gërëm, leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.